Maaleykum. Ku doon gis suñuy vidéo na abonné, bu paree bës cloche bi, bu leen fàtte partager.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ba Zakariya ñëwee ci Mariam fa muy jaamoo suñu borom, fekk fa ay lekk, mu ne ko: "Foo jëlee lekk bi?" Mu ne ko: "Yàlla moom ma ko wërsëgal, te Yàlla dana wërsëgal jaamam bi te du ko laaj dara." Foofu la Sakariya ñaanee nag boroomam. Sakariya, Yàlla ko nattoon, amutoon doom, dem na ba nekk mag, amul doom, moom ak soxnaam. Hunaalika, foofu nag, daa Zakariya, Zakariya woote na, rabbahu, boromam, mu ñaan boroomam: "Habli, may ma yow sama borom, min ladunka, loo xam ne si yow la jógee, zurriyatan, njaboot, tayyibatan, njaboot gu baax." Kuy ñaan njaboot, na nga ñaan njaboot gu baax, waaye njaboot gi bu ñëwee mel safaan gi, yow lay sonal ak yow mi ko doon ñaan. Kon yàlla na Yàlla may njaboot gu baax a baax a baax goo xam ne suñu borom moo ko jubbantil boppam, moo leen teg si yoon bi jub bi. Innaka anta samiu du'a, yow daal dégg nga ñaan yëpp, yow suñu borom, yow dégg nga ñaan yëpp, kon may ma njaboot gu baax. Yàlla na Yàlla may ñaan gu nangu. Waaw, ndax kii dafa ñaan rek, ba mu demee bay julli di jaamu boromam, si la ko malaaka yi ñëw wax na ko nag sa ñaan gi nangu na. Fa naadathul malaika, malaaka yi woo ko, wa huwa qaimun yusalli, jamono boobu mu ngi julli, fil mihrab, sa jàkka ja, fa julluwaay ba, fa muy jullee. Anna Allaha, naka Yàlla, malaaka yi wax ko naka nag, anna Allaha, naka Yàlla, yubassiruka, mu ngi lay bégal, bi Yaxya, ci doom bu nga xam ne bu juddoo Yaxya lay tudd, musaddiqan, muy dëggal, bi kalimatihi, day tegtal ni wane Yàlla moo ko yónni. Téeram it bu ñëwee day tegtal ni Yàlla moo ko yónni, minallahi, mu jéego ci Yàlla, wa sayyidan, suñu borom da ko def sang, wa xazura, dana ko def koo xam ne nii du def benn bàkkaar, koo xam ne ku fegu la, wa nabiya, dana ko def yenentu, mina saalihin, dana bokk ñu baax ñi. Njaboot goo xam ne bu ñëwee, comme li nga ñaanoon Yàlla mu la Yàlla may, bu ñëwee yenentu lay doon, nekk ko fegu, koo xam ne def bàkkaar, yenentu lay doon, si ñu baax ñi lay bokk. Loolu sant Yàlla, ñaan bi nangu na. Gannaaw bi mu ñaanee boroomam, ñaan bi nangu nag, waaye nag affaire bi jaaxal ko, mu ne: "Yow sama borom, xaala rabbi, yow sama borom, annaa yakunu lii xulaam, nan lay def fa am doom? Waxat balaxani minal kibari, man léegi mag laa, man màggat la, ab paa la, wa mraati aaxir, sama soxna bi it nekk na ko xam ne du am doom." Aaxir mooy ko xam ne mënul am doom, ki ñuy wax jaasir, mënul am doom. Yaakaar na ne doo jabaram, soxna si mënul am doom, xamul ne suñu borom xam na ko, xam ne suñu borom mën na lépp, moo tax mu ñaan ko. Waaye nag doomu aadama nit rek lay doon. Mu ne ko: Sama soxna bi dafa jaasir. Suñu borom wax na ko: kazalika, ni ko noonu, kazalika laahu, suñu borom na ko moom, yafalu ma yasa, lu ko neex lay def. Nit mën a dem ba ñëpp yaakaar ne du mën a am doom, suñu borom mooy ko doom, mu nekk kéemtaan. Ma ngi gis meer bu am doom it, ñëpp naan waa kii romb na fu mu amee doom. Yàlla mooy maye fu mu ko neexee ak heure bu mu ko neexee, mooy def lu ko neex. Gannaaw bi ko Yàlla may doom jël ba mu judd, mu ne: "Yow sama borom, defal ma ab kéemtaan ba xam ne moom laa war a def, noo xam ne nii moom laa war a def, jaamoo ko suñu borom." Qaala rabbi ij'al nii aaya, defal ñu benn kéemtaan ba xam ne nii. Qaala aayatu ko, sa kéemtaan li nga war a def daal jamono ji pour jaamoo ma ko, an laa tukallima naasa salaasata ayaam, bul wax ak nit ñi lu toll ak 3 fan, bul wax ak kenn, illaa ramza, lu di junj, loo bëgg wax danga koy junj, comme ku tee kurus ni muy bi wirda, bu bëggee yónnee kenn wala mu am lu mu bëgg wax, ni muy defee noonu ngay def tey si 3 fan yoo xam ne noonu ngay def. Waskur rabbaka, na nga sant sa borom, kasira, lu bari, santal sa borom lu bari, wa sabbixu, nga sàbbal ko, nga tudd sellam, di ko jaamu, bil asihi, ci suba, wa ibkaar, bi sa asihi, ci ngoon, wa ibkaar, ak suba, suba ngoon yëpp del jaamu sa borom. Te la ko suñu borom sant na ko defal lool, gannaaw bi mu lu mayee li nga bëggoon. Is qaala, ba mu waxee, malaaikatu, malaaki, yaa Mariam, yow Mariam, inna Allaha, naka Yàlla, istafaaka, moo la tànn, wa taharaki, mu laabal la, wastafaaki, mu tànn la, ala nisaa il alamin. Sayida Mariam, Yàlla moo ko tànn ci jigéen ñëpp ci àddina bi yëpp, tànn ko seen biir. Yaa Mariama, yow Mariama, uqnuti, jaamul sa borom, uqnuti, toroxlul, rabbika, sa borom, wasjudi, te nga jaamu ko, sujjoot ko, jaamu ko, warka'i, nga rukkoo, ma raakiin, ànd ak ñi rukkoo, demal rukkoo, nga ànd ak ñi rukkoo, nga jaamu sa borom. Kazalik, ni ko noonu la yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii yëpp boo ko mënee nettali te yow fekke woo ko, mooy waneen ci borom moo la yónni.
Kazalik ni ko noonu min anbaa il xay bi, lii yëpp fekkee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu passé woon la, lu amoon li passé ba passé. Nuuxi ilayka, ñu ñoo la ko wax yu ñoo la ko xamal. Wa ma kunta ladayhim, nekk woon seen biir, is yalquuna, jamono bi ñuy sànni, aqlaamuhum, seeni big, ayyuhum yakfulu Maryam, kan mooy ci yor Maryam. Maryam ba mu ñëwee si jaamukaay Yàlla ba, gaa yi yoo xam ne nag Maryam fa am ko ko yor, taxaw ko di ko yar. Léegi nag gaa yi di xëccoo sayyidatu Maryam, kan moo ko war a yor. Léegi nag ñu jër nag ay bant war ko sànni si ab ndox. Ñu ne bant yi, ku sànni bant yi si ndox, sa bant taxaw jub ko. Xam nga loolu bu nekkee rek suñu borom moo ko def. Ndox moom boo sànnee bant dafa war a tëdd. Léegi nag ku sànni sa bant mu taxaw bi taxaw samp ni, kooku moom moo war a yor Mariam. Zakaria moom moo dagginte lool. Yow na ko Yonent sallallahu alayhi wasallam boo mënee nett li xam ne ni amoon na fi, nga nett la comme ni mu amee woon, loolu lay wane ni kon yow Yàlla moo la yónni. Yow bi nag bi sànni gaay seen biggi ci ndox mi, yow fekke woo ko, kon boo ko fekkee ma wane ni Yàlla moo la ko nettali, loolu lay wane ni Yàlla moo la yónni. Ayyuhum yakfalu Maryam, kan moo ci yor Maryam. Maa kunta ladayhim, nekkoon seen biir, is yastaxsimuun, jamono bi ñuy xuloo di ku nekk naan man maa ko yor, man maa koy yor, jamono boobu nekkoon seen biir. Kon boo nettali li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo la ko xamal, mooy wane ni yow yonent bi Yàlla, yonent bi Yàlla nga, Yàlla moo la yónni. Bis nag Sayyidatu Maryam génn, da doon fóot wala lu mu doon def, bari na histoire ñu ci wax, waaye Yàlla moo xam. Daf génn daal, wéet na moom dong. Malaaka feeñu ko, wax ko na ko Yàlla moo ma yónni pour ma may la doom, danga war a am doom boo xam ne Isa lay tudd. Is qaalat, ba mu ko waxee, al malaayikatu, malaaka yi, ba malaaka yi waxee ne ko yaa Maryam, yow Maryam, inna Allaha, naka Yàlla, yubassiruka, mu ngi lay bigal, bi xulaami, bi kalimatin, ci baatam, minhu, bu jógee ko suñu borom, ismuhul Masih. Mu ngi lay andil koo xam ne ni ku ñëw, doom boo xam ne day ñëw, bu ñëwee Masih lay tudd. Masih mooy ko xam ne lu mu raay rek mu tene. Daan raay bëtu jàmbur, ku bëtam gumba, boobu la raayee nga tene, bu amee góom bu la raayee nga tene. Raay lu mu defan rek, raay la rek nga jóg. Masih mooy ko xam ne lu mu raay rek mu jóg. Waaye nag turam dëgg Isa la, Isa ibnu Maryam, doomu Maryam. Am na yaay waaye amul papa. Wajihan mooy suñu borom moo koy jubal. Wajihan kuñ dara jàlla fi dunya, ci àddina, wal axira ak alaxira. Wa minal muqarrabin, bokk ñi nga xam ne ñu jege suñu borom, suñu jege suñu borom ci la bokk. Baax na, jërëjëf, ba suba incha Allah.